Mbokk yi ak xarit yi ñu teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen ànd ak groupe senenews.com. Bismillah ci tënkum xibaar yi. Altine 15 ci weeru juillet, bokk na ci li gën a fës ci bopp xibaar yi ak génn àdduna kooku di Ousmane Tanor Dieng, di njiital Parti socialiste, mu génn àdduna nag tey ci altine ji. Daañ si dikk ci xibaar yi. Kii président de la République Macky Sall moo daal di xamale xibaar boobee ci subaak léegi. Daañ si dikk ci xibaar yi. Duñu fa jógee, daañu wax ci weneen mbir jëm ci coowal Petrotim bi. Ginnaaw si Aliou Sall, meeru Guédiawaye, bu mu demoon ca dikk, kii di Thierno Alassane Sall ak kooku de Mamadou Lamine Diallo daal di ne leen woo. Nañ ko yaatal ci xibaar yi. Itam daañu wax foofee ca Mauritanie ak benn reportage. Ñu fa dëkk nag, ñi di Sénégalais, ñu fay jànkonteel ay jafe-jafe yu metti. Daañ ci dikk ci yaatal ci biir xibaar yi. Xibaar yi daañ ko ndar keppe ak loolu yi di Coupe d'Afrique des Nations. Équipe nationale du Sénégal daal dinay dem ci final bi. Dinañ ci wax lépp lu daal di tukkee ci match boobee. Ñu tëjee ko ak Alain Giresse mi daal di félicité gaynde yi, daal di doon supporter numéro 1 ci final boobee. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci wàllu ponk bu ngeen taaxirloo, ñu dikk ak yéen ci faram fàcce yi. Mbokk yi, ñu ngi rafetlu seen ànd ak SeneNews TV. Junj nañ ko ci bopp xibaar yi. Xibaar bu tiis moo daal di dal ci askanu Sénégal. Kii di Ousmane Tanor Dieng nekkoon fii njiital Parti socialiste bu Dakar Sénégal, waaye moom Ousmane Tanor Dieng moo daal di génn àdduna tey ci altine ji 15 foofee ca Bordeaux. Ñi ngi xamal nag xibaar boobee ci suba ak léegi. Kii di président Macky Sall moo daal di génnee ab bataaxal. Moom Ousmane Tanor Dieng nag, jàppale ni moo fi newoon njiital Haut Conseil des collectivités territoriales, ginnaaw si mu nekkee secrétaire général bu Parti socialiste bu Sénégal bu tànn bu Ousmane bu Léopold Sédar Senghor ak président Abdou Diouf. 52 at la daal di amoon loolee laata muy génn àdduna, ginnaaw si feebar bu yàgg daal di koy sonal, tëddaloon ko bu mu mujj dem ca France daal di faju. Kii di président Macky Sall moo daal di xamle xibaar boobee ci suba ak léegi, ginnaaw si benn bataaxal bu mu daal di génnee foofee ca palais présidentiel. Moom président Macky Sall nag, ci bataaxal boobee mu ngi xamal ni kii di Ousmane Tanor Dieng ab xeexkat la woon, nekkoon fii ci Sénégal, doon nekkoon homme d'état, ñu koy wax aussi président du Haut Conseil des collectivités territoriales, daan bokk ci ay ndaje yu bëri yu état du Sénégal daan amal ci wàllu patriotisme. Waaye itam président Macky Sall mu ngi koy jaale Sénégal yépp ak waa Haut Conseil des collectivités territoriales ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci gouvernement Sénégal, rawatina waa njabootam ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyeekoo fii ci Sénégal. Moom Ousmane Tanor Dieng nag, jàppale ni mu ngi gaañoo fële ca Bordeaux, nekk ca France. Ginnaaw si génn àdduna Ousmane Tanor Dieng di njiital Haut Conseil des collectivités territoriales bu Sénégal, nekkoon fi itam président parti boobu du Parti socialiste bu Sénégal, groupe SeneNews jaarale ko seen directeur général ñu ngi koy jaale njabootam yépp, di ko jaale askanu Sénégal. Dañuy wax ci meneen mbir, des ci coowal Petrotim bi. Aliou Sall moom wuy ji na woon foofee ca division d'investigation criminelle muy DIC. Ginnaaw si moom nag, dinañ daal di déglu kookee di Mamadou Lamine Diallo ak kii di Thierno Alassane Sall. Ñoom nag bokkoon nañ ci coowal Petrotim bi, ginnaaw si l'enquête boobu BBC daal di fësal ginnaaw si Mayeni Jones. Moom nag Thierno Alassane Sall nag mu ngi doon xamal ni tànk kii di Aly Ngouille Ndiaye nekk fii ministre fii ci Sénégal wuyuwul ak Aliou Sall, moom dam wuyu waa division d'investigation criminelle. Ay laata loolu nag, journal L'As mi fësal xibaar gi joxeegul date yi nga xamante ne war nañ dem wuyu foofee ci division d'investigation criminelle. Dañuy dem ba tugal, dem Mauritanie, fekk fa ay doomu Sénégal. Ñii di waa Dakar Actu nag ñoo fësal benn reportage demale ko ci doomu Sénégal yooyu. Ñoom nag ñu ngi xamal jafe-jafe yi ñu daal di jànkonteel foofee ca Mauritanie ci wàllu tracasserie policière, maanaam ay policiers yu leen di daal di jàpp, di jël seen alal, waaye itam di leen laaj xaalis bu bëri. Ay jafe-jafe yu tar yu ñu daal di dund foofee ca Mauritanie. Ñoom nag doomu Sénégal yooyu ne foofu ci Mauritanie, ñi ngi ñaan président Macky Sall mu daal di jël ay dogal yees wala waxtaan ak njiitu réew bu foo ne, daal di xamal ni dund yu ñu fay dund métti na trop jamono yi nekk ca Mauritanie. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu mu daal di fësal reportage boobee. Dañuy wax ci tàggat yaram, Coupe d'Afrique des Nations. Ginnaaw Si 17 at yi nga xamante ne toog nañ ko demuñu final coupe d'Afrique des nations, équipe Sénégal daal dinay qualifié démb ginnaaw si bu mu dooree Tunisie 1 bal ci dara. Loolee nag bu mu amee, kii di Aliou Cissé nekkoon fii footballeur jamonoy 2002 ba dem ba final, moom dina yóbbuwaat équipe bi final. Ginnaaw si match démb bi, moom Aliou Cissé nag mu ngi rafetlu bu baax jongante bi, waaye gisoon na ni amoon nañ ay jafe-jafe yu bëri ci biir terrain bi. Ginnaaw si conférence de presse bi nag, moom Aliou Cissé remercier na, daal di gërëm sénégalais yëpp, waaye itam président Macky Sall ak kii di Matar Ba di jiitu jëwriñ ñi fii ci wàllu tàggat yaram fii ci Sénégal. Ñu tëjee ko ak Alain Giresse. Moom nag jàppale ni dafa daal di féliciter gaynde yi, waaye ginnaaw si loolu nag moom Alain Giresse nee na moom mooy supporter numéro 1 ci final boobu ñu war a jànkonteel ñoom ak waa Algérie. Moom Alain Giresse gërëm na Aliou Cissé, waaye itam joueurs yi daal di football nekk ca Tunisie, daal di ñu xamal ni match bi métti woon na lool tamit, mais ñoom nekkoon nañ ci niveau Sénégal ba daal di leen andil ay jafe-jafe ba ci prolongation yi. Jàppale ni nag final coupe de l'Afrique boobu dina am foofee ca Égypte ci 19, muy vendredi 19 juillet, diggante Sénégal ak Algérie lay doon. Ginnaaw si ñaari équipe yi nag bu ñu dajee loolee di phase de poule, Algérie daal di jël ndam li 1 bal ci dara. Jàppale ne dinañ dajawaat ci final coupe d'Afrique boobu buy am foofee ca Égypte. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci wàllu tënkum xibaar ci xare léegi, El Hadji Malick Faye moo féete woon di leen jox dig daje ci yeneen jotaay xibaar. Laata loolu, di leen ñaanal kendalu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.